Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci talaata gi yem ak 23 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës kàddu ya Farba Ngom jokk njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko ñeel coowal viol ak menace de mort ga dox digganteem ak Adji Raby Sarr. Daañu leen dikkal itam ci tontu ga waa kuréelu Pastef baaxee député wu Benno Bokk Yaakaar ya doon waxtaanee mbirum Sonko ak Adji Sarr ca seen ndaje maak njiitu réew mi Macky Sall. Gabriel Kane itam àdduna ci kàddu ya Farba Ngom yëkkati jëmale ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, loolee daañu ci delsiwaat. Daañu ñëw itam ci tolluwaayu coowal E-Media ak RTS ñeel retransmission wu match yu Coupe du monde Qatar 2022 gi. Ni ñu koy defee saa su ne, mbokk yi, ngeen taaxiru as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Fi mu ne nii teewatuñu kenn ñeel mbirum Bougazelli. Burkinabé bi di Moussa Ouedraogo moo fa desoon, waaye chambre d'accusation bu cour d'appel yeewi nañu ko alxamis gi weesu. Waaye nag mi ngi ba tey sous contrôle judiciaire, ni ko Libération di xamle. Juróom benn ya ñu di ca tudd itam ku ci mel ne Oumar Samb, Khalifa Ababacar Dia, Ousmane Dione mi ñu gën a xam ci Nges, Malle Diagne, Mamadou Diop ak Seydina Fall Bougazelli, ñi ngi ñoom itam sous contrôle judiciaire. Libération di xamle leneen lu am ci mbir mi te mu yemook Alassane Sy mi ñuy woowee Kalidou Sy te ñu jàppoon ko 27 ci weeru juillet, daal koy bàyyiwaat. Ab gérant wu baax la moom Alassane Sy. Ci kanamu takk der yi nag dafa ni woon dafa am ku ñu naan ku ñu koy jaawaleel turam di Kalidou Sy, ñu di ko wax Këlz. Talenquêteurs yi moom la ñuy wër jamono ji. Ba ñu ko wanale waa nag procureur, dañu ko inculpé, placé ko sous contrôle judiciaire. Ñoom ñëpp ña nga di leen toppee association de malfaiteurs, contrefaçon et fabrication de signes monétaires, blanchiment de capitaux ak tentative de corruption nga ñuy toppee waat Bougazelli. Amadou Fall Diogo ab agresseur bu mag la. Démb ci altine gi la rëccee tribunalu Pikine Guédiawaye gannaaw ba ko procureur dégloo ba noppi ñeel entrave à une mission de police, outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions ak itam rébellion. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, ba ñu doon ko delloo kaso la nax garde ya dal leen di réer, la ko ko gën a yombalal di la fa mbooloo mu bari ne woon. Amadou Fall Diogo guddik di gaaw 20 fan jàpp dibéer 21 ci weer wi la ñu ko jàppee woon ca quartier Njaareem bu wàqe naan Nimzaat foofee ca Géejawaay. Ci ab patrouille gu takk der yi doon amal la ñu ko gisoon moom ak yeneen moromam ca boori Carrefour Bawol, ñu ngànnaayu woon ba fees ak i paaka. Bi ñu gisee takk der yi nag ñu tàmbali di daw. Amadou Fall del seek motoom di ñaxtu ñaari nawlem ya ñu ca jotoona jàpp, mu fexe rek ba ñu rëccaat, ñu daal koy jàpp moom, placé ko en garde à vue ba noppi defeere ko parquet ba mu daal di dawaat. Takk der yaa ngi jamono ji ci ay tànkam. Youssouf Traoré, 38 at, di ab sëriñ daara, atum 2017 la ñu ko chargé woon ngir muy récupérer loyer wu immeuble Mamadou Konté, waaye at yu mujj yi jébalu loon koppar ga mu doon dajale, ña ngi ko xayma ci 10 million ci sunu koppar. Mamadou Konté toog 2 at gisul dara, mu teg plainte ci ndoddi Youssouf Traoré mi nga xam ne mbokk la ci moom. Altine yi démb gi la ñu ko doon àtte ca tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, Traoré dafa nangu tuuma ya, waaye nee na xaalis ba ay impôt la ko fayee, defaraat ci seen kër famille ga. Te it fas na yéene fay xaalis bi yépp. Avocat wam maître Cheikh Sy di ñaan tribunal ba àtte ko ci yërmande, ndax nee na client wam ñaari soxna la yor te kenn ka jamono ji dafa wan lool. Tribunal ga teg na ci ndoddam 6 weer yu mu dul tëdd, teg si mu fay 10 million ak benn kii di Mamadou Konté. Askan wa yeewoo wendu bubu ca Thiel foofee ci département wu Linguère ci njàkkare la ñu toog jamono ji. Waa ji di Mamadou Sow moo faat taawam bu góor bi Amadou Sow, balu fetel la ko dóor mu daal di ñàkk bakkanam. Kawteef gaa nga am ni ki démb ay boori 7 heures ca village ba. Ginnaaw la mu def nag dafa daw yóbbaale ngànnaay ga. Néew ba sapeur pompier ña ngi ko yóbbu l'hôpital Magatte Lô. Nee nañu nag waa ji tàmm na di def lu ni mel, ndax bi moo di ñaareelu yoon bu muy faat ab nit ca gox ba. Farba Ngom mooy jokko ay kàddu njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko ci digganteem ak Adji Raby Sarr. Nee na Sonko li muy neex làmmiñ yépp, lu tax mënul andi ay leeral ci Adji Sarr laata moo nekk candidat? Mësul jël kàddu tontu ci mbirum Adji Raby Sarr, donte li muy janook taskatu xibaar yi bari na loola. Farba nee na na ci tontu bu dee sax tuuti la, ngir rek askan wi mën a xam dara ci mbir mi, ndax dañu ko tuumaal. Françoise Hélène Gaye sekk na waxtaan ak sunu ay naataango ngir delsi si digganteem ak Adji Raby Sarr. Nee na bu nangoo défendre gune gu jigéen ngay tuumaal Ousmane Sonko ci viol ak menace de mort, dafa fekk mu bëgg a wan nit ñi ne rek am na droit wax, dañu ko joggati. Françoise nee na dafa gis ne rek daa xeex ngir desandeek dignitéem te def na ko, ba tax na moom si boppam jot na mu génn ci dossier bi. Njiitu réew mi, gannaaw ba mu dalalee député wu Benno Bokk Yaakaar yi ca palais ba, dañu fa waxtaanee mbirum Sonko ak Adji Raby Sarr. La ko wundu di annonce ba njiital kuréelu Pastef gi def ñeel candidature am ci présidentielle 2024 gi. Ci ab communiqué gu ñu fësal, Pastef ñoo di ca xamle ni nguur gi dafay jéem a dox ci yoonu Ousmane Sonko, te la Ousmane Sonko déclaré candidature am da leen tiital. Pastef di gën a woo seen ay militants ngir rek ñu yokk seeni initiative citoyenne. Di fàttali rek ne ci ndajem député ya, ñenn ci membre Benno yi dañu fa métit lu woon rek la seen nawle ba Sitor Ndour nekk kaso te Ousmane Sonko di dox yaay soxlaam. Gabriel Kane mooy joxe ay xibaar ci coowal viol gi dox diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ci ab waxtaan mu sekk ak Source A, féministe bi nee na ba mu demee seeti ministre de la femme Ndeye Saly Diop ngir mu jàppale leen ci mbir mi, dane ko rek: "Gabriel, mënuma dugg ci loolu ndax dama am borom kër, am ay doom." Gabriel nee na bi nga xamee ni nag Sonko xaw na leen a mën ñu bëgg a yeewaat mbirum Adji Sarr, la mu jàpp nag moo di ne dañu tàmbalee joggati fondamentaux sunu réew mi. Bu xoolee doxalinu sunu njiiti teg si, mu ni rek bu déggee Farba Ngom ak Abdoulaye Sow ñu naan dañuy jëndal Adji Sarr billet Makka ngir fuuxal Ousmane Sonko, da koy ñaawlu lool, ndax nee na kenn jàppalewul Adji Sarr. Laaj ga mu leen ca toftalal moo di rek fan la ñu newoon ba Adji Sarr newee ci mbedd mi. Ba tey Gabriel Kane di xam ne ni société Africapital ñoo ko embauché woon, mu doon fa directrice de communication ba ndëgë ni société ba nag ñoo koy proposé koppar ngir mu dem, ndax dossier wu Adji Sarr Sonko da leen di déranger. Muy wéyal naan soxlaatul rek muy am pression, daf ni leen nañu ko licencier bu dee ne dafa def faute professionnelle, ñu daal di ko koy notifier, te boobu ba léegi defuñu la mu leen wax. Gannaaw ba Ousmane Sonko biralee candidature am, njiital parti réew mi moom Idrissa Seck daal dinay lancé collecte de fonds ngir financement wu campagne am. Bu nu sukkandikoo ci Walf, collecte ba ña ngi ko rek dippee soutenir Idi pour la victoire en 2024. Campagne collecte de fonds gi nag tàmbali na ci biir réew meek biti réew mi ngir soutenir candidature Idrissa Seck ñeel présidentielle gi ñëw. Lu ni mel nag di firnde ni Idi wanagul ginnaaw waaye mbëbëtam ci nguur gi. Ginnaaw mbirum vol de parrain nga Amsatou Sow Sidibé doon ñaxtu ci veillu élection yi, Pape Djibril Fall ña nga di ko tudd ci geneen coowal wor. Bés yi yëpp nag ab enregistrement wu Amidou Thiaw may membre les serviteurs mooy wër ci internet bi, mu di ca xamle mbetteel gu mu jëlee ci Pape Djibril Fall ci élection législative yi. Thiaw nee na journaliste bi da koo nax ndax respecté wul dara ca la ñu waxante woon. Nee na bi élection municipale yi jàllee ba ca ëllëg sa, moom ak partem dañu wër Sénégal ngir rek dajale parrain yi ñu soxla ñeel élection législative yi. Ginnaaw bi ñu amulee nombre bi nag, ñu boole leen ak Pape Djibril Fall ngir ñu boole seeni doole. Noonee la leen mouvement ba Pape Djibril jiite xamale ni rek am nañu lu ëpp 30 000 parrains, 100 millions ak ay moyens logistiques ngir amal seenu campagne. Noonee la ñu tàmbalee rek ànd, waaye ci dépôt wu parrain yu coalition ga la ñu xamee ni Pape Djibril amuloon lu dul 8500 parrain. Loolee waral rek ñu joxante woon loxo ak Pape Thiam bu Diourbel ngir mottali la des. Ginnaaw loolu Pape Djibril Fall gaawantu woote point de presse ngir xam leen ni rek am na nombre de parrain bi mu soxla, teg si dara amatul digganteem ak aliyem ya. Ba tey muy wéyal naan Pape Djibril Fall da daan toog ci plateau yi mel ni rek moo def lépp, te la mu ca def weesuwul 8500 parrain. Hamidou Thiaw nee na rek rëccu na kóolu tega mu joxoon Pape Djibril Fall. Ab lakk moo amoon ca Parcelles Assainies unité 12, benn soxna di ab couturière moo fa taal néegu njëkkeem gannaaw ñàkk déggoo gu dox seen diggante. Yëf yaa nga am guddi gaaw a jàpp dibeer gi weesu. Victime baa nga woon rek ca biir néeg ba moom ak doomam. Ka def loolu nag mi ngi am 22 at. Ba muy taal néeg ba nag da leen daa bett, faf ndaw sa mucc na moom ak doom ja, ni ko xibaar yi xamle. Terewul nag lakk ga jur na fa yàqu-yàqu yu bari ca néeg ba, lu ci mel ne rek armoire ga defoon yére ya, ventilateur ba, poste téléviseur ba ak lu bari lu fa newoon dal dinay lakk. Ginnaaw la mu def nag dafa dawoon làqatu ji unité 11 ci benn kër xaritam. Takk der yu commissariat wu unité 15 ba ñu yëgee mbir mi dañu faa dem ci saasi. Def nañu 4 waxtu di wër gune gu Jigéen gi ba ko l'enquêteur yi dégloo nag, mu nangu la mu def, ndax nee na dafa bëggoon rek aawoy magam bi daal di génn kër ga, ndax da leen a sonal, dafa sonal sax seen wayjur wu jigéen. Ginnaaw l'enquête ba ñu ca amal, wane la nañu ko procureur tey ci talaata gi, ña nga di ko toppee incendie criminel et incendie de lieu habité ak mise en danger de la vie d'autrui. Immédiat fasul yéene teg ci suuf mbirum droit d'exclusivité bi ñeel retransmission match yu Coupe du monde Qatar 2022 gi. Bu nu sukkandikoo ci sunu ay naataango, groupe bi dañu fas yéene rek ñoom ak seeni avocat saisir tribunal arbitral bu Genève su dee ne déggoowu ñoo ko nguurug Sénégal gi. Maître Moussa Sarr di kenn ci ay avocat wu Immédiat nee na mënuñu remettre en cause qualité d'adjudicateur des droits bu Immédiat fekk résilié wuñu rek contrat bi, te googule contrat kenn résilié wu ko laata signature New Global ak waa RTS. Kon illégalité am na. Xëy na nag nguur gi fayal RTS dana woo acteurs yi ngir rek ñu wut solution ci mbir mi, ndax lu ko mooy danañu dem tribunal arbitral. Marie Françoise Da Silva toll ci 23 at, di ab femme de ménage, démb la ñu ko doon àtte ca tribunal d'instance des flagrants délits bu Ndakaaru ñeel sàcc. Dana tëdd nag 2 weeru kaso ci 2 at ya ñu teg ci ndoddam, ba noppi fay njaatigéem bi di Fatou Ibrahima Ndiaye 700 000 ci sunu koppar. Ba mu ko jëlee mu di ko liggéeyal nag la tàmbalee seetlu ni ay bagage am ñi ngi réer ba ci ay takkaayam. Benn bés njaatigéem bi war a jot 700 000 yu ko livreur am war a andil. Ba mu ko jëlee nag, mu jël xaalis ba daal koy teg ca salon ba. Jànq bi daal di ñëw sàcc xaalis bi. Ba ko ndaw si laajee, mu ni gisu ko, waaye daal ba mu ne ko ay caméra de surveillance am nañu fa, di ko nax, mu mujj ni rek moo jël xaalis ba. Mari nee na àttekat ba dafa doon fow ak njaatigéem bi dong tax mu jëloon koppar ga. Tatoueur bu siiw bile di Tico Tato mooy xam ne ni aawam bi di Audrey ci Facebook bi la xamanteeg moom ay boori année 2000, ma nga dëkkoon France nag. Jamono yooyu ñu daan déggante yenn saay, ay xarit la ñu woon rek ci njëlbeen. Audrey da daan ñëw Sénégal léeg-léeg. Mujj gi nag ñu nekk ci 2 at la toll ba mu ko takkeek léegi, am nañu benn doom bu jigéen. Tico Tato jël na ñaareel 3 weer ci ginnaaw, turam di Jasmine. Moom itam ci Snapchat la ñu xamante, da ko yónnee woon message ni ko rek dafa bëgg def tatouage, doon ko ci laaj. 3 at ñoom ñaar ñuy déggante laata ñu gisante. Ci xaritoo la ñu njëkkee dox di sëy. Laata Audrey nag ak Jasmine, Jibril Njoogu Diop ci turam nee na njëkkoon na am soxna, benn corom la takkoon gannaaw ba ñu amee doom ñoom ñaar, waaye daal dañu mujjoon na tas. Binta Diallo bu TFM baaxee na ay dëggam Ousmane Sonko, di wax ni dañu ko tuumaal ci ab mbir te lu ñu war a leeral la, ndax ñëpp a bëgg a xam fu dëgg féetee. Avocat bi wax na rek, ku jigéen ki itam wax na, nee nañu am nañu ay preuve, kon Sonko dafa war a nangoo dem procès te bàyyi menace ak manipulation ya muy def ak di wax naan mooy nekk président. Li ko war moo di rek leeral dossier waa Rabi Sarr. Ñoom nag xamuñu ko am dëggam déet. Juge bay àtte, comme nee na deful daal dem wuy ji yoon. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na, kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.